Dama romb si TikTok bi del lekk kali, wallaay mooy sam problème. Ma gis kii mooy Eva Séduction. Bokk si ñi nga xam ne ñu ngi Sénégal di jaay seeni diw yooyu. Maa ngi gis ndeysaan am ku bind na ku baax. Waaw, loolu de laa dégg si moom, moo tax ma ne xaaral ba ñëw ma wax nag. Xam nga ñun lu ñu naan boo woddee làmmiñ boo noppee rafle. Kii bind na, nee na ku baax la. Bu Sonko moo ko bind. Waaw, nee na ku baax la, billahi ndeysaan. Waaw, kii nee na elle est d'une gentillesse. Waaw, gis nga, xam nga nag man lii du samay wax nag, nit yee koy waxal seen bopp, nit yee koy waxal seen bopp. Donc man lii du sama wax. Ah, nit ñi ñoo moom seen compte. Ah, mu ngi noonu. Nit ñee commentaire nee nañu Eva Séduction te commencé ko mu wax, nee nañu elle est d'une gentillesse, mashallah. Ñoo ko waxal seen bopp. Fii moom ku baax ñu wax, ku bon ñu wax. Sénégalais moom kenn moomu leen. Ndeysaan, kii nee na ku yaru, macha Allah. Kii nee na ku jàpp njàmburam. Ah, man de waxuma ko. Kii nee na effectivement elle est disponible, ku baax, ku dëggu. Ah, man de waxuma ko parce que xawma ko. Mësu leen gis ma tudd ko sama live, mësu leen gis ma gis ko fii mu tapotaas. Mooy comme li ñuy wax rek, dafa jàpp njàmburam. Ndeysaan, ñu ngi naan dafa yaru, dafa simple, humble. Ah, yéen a ko wax de, yéen a ko wax de. Elle est belle, ku gore, ndeysaan, diw bu baax lay jaay. Ah, yéen a ko wax de. Kii nee na kii dafa baax, bari yërmande, billaay. Ah, sénégalais yi, ah, kon de baax jot na nag. Kii nee na kii dafa baax, bari yërmande. Kii nee na dugul si kenn. Une belle âme, billaay, respect. Kii, ah, kon de macha Allah, kon de ñu baax lañu. Yéen a ko wax. Xam nga nag sénégalais yi ñoo nekk si TikTok bi ñooy xool. Ma ma tuuti. Ok, léegi, oh là là, waaw, kii mu ngi noonu, mooy seen classe gi. Da ngay def nii rek. Ok. Mu ngi noonu, nga daal di koy mute parce que foo dem rek mu ngi noonu. Eva Séduction, dama romb ci TikTok bi tey di dégg ay Eva Séduction ak xawma bébé Eva ak ay Mame Ndiaye Savon. Ma jéem a renseigné wu tuuti ne waaw, lu xew. Ma ne waa sénégalais yi, qu'est-ce qui se passe? Am ñu ne ma daal Kaliphone kii jigéen bu baax la, muy Eva Séduction. Liggéey rek la xam, social rek la xam, def lu baax rek la xam. Ñi ma laaj de loolu la ñu wax. Ma ne leen waaw, luy problème bi? Ñu ne dafa am ko tudd xaw ma bébé Eva, moo doon nekk ak xaw ma Maam Ndiaye bu njëkk. Jékki-jékki daa mel ni joteeg Maam Ndiaye si luñ ma jot a wax, parce que man ñooñu duma seetaan, xaw ma bébé Eva, xaw ma xamante, xaw ma ñooñu, wax dëgg fa Yàlla, pour dire vrai, Yàlla xam na ko. Léegi dégg naa moom mii di Eva Séduction, après dafa jëloon bébé Eva pour mu koy defal genre publicité, ñu ànd di liggéey, mu ko siy fay nag. Bébé Eva saa yu defee vidéo ci compte TikTokam, day ne képp ku bëgg diw bu baax Demal ci Eva Séduction. Après yónnee nañ ma yenn vidéo yi, ma koy déglu. Bébé Eva mu ne bépp sénégalais bu nekk Sénégal ak bitim réew ak foo mënti nekk, boo bëggee diw bu baax du la andil benn jafe-jafe, demal ci Eva Séduction. Loolu gis naa vidéo yi, yónnee nañ ma ko, moo ko wax. Mu koy defaral publicité. Moom mii di Eva Séduction tamit, yaakaar naa ni bu ko bébé Eva di defal publicité, day jël alalam di jox bébé Eva muy lekk, di si jënd yére, di si jënd sañse. Mais dégg naa bébé Eva ak Mame Ndiaye Savon neexoo wuñu woon, je pense. Mais moom xëy na ñàkk neexoo Mame Ndiaye Savon ak bébé Eva, moom yoonam nekku si. Lu yoonam nekk mooy liggéey la sekk ak bébé Eva. Bébé Eva am lii sama ay diw la, partagé ko, nga wax sénégalais loo si xam. Bébé Eva daa di ne sénégalais de man de bébé séduction xaw ma Eva Séduction moo may jox ay diw, moo may jaay ay diw, ku bëgg diw bu baax demal ci moom. Gars yi di liggéey. Mais dama dégg ci diggante bi, xaw ma tey wala démb, bébé Eva dafa dem place Mame Ndiaye Savon. Waaw, loolu nag gisuma si problème nag, wax dëgg fa yàlla. Bébé Eva dem place bébé Mame Ndiaye Savon, loolu gisuma si problème man boog. Mina Beauté, xaaral ma bloqué la rek nga dem, aw ma sa jot. Merci, j'ai pas ton temps. Jaajëf. Man j'ai pas de problème, man aw ma problème. Man ku ma bëgg te seetaan rek, bul ma seetaan. Mais boo ne Kaliphone da nga ñàkk fayda rek, ma bloqué la nga dem, parce que ku ñàkk fayda waroo ko seetaan ba di commentaire, sincèrement parler. Dañu wante dëgg quoi. Bind na Mina Beauté, xëy na si jeegi la bokk, jeegu apprenti jeegi wala coxeuru jeegi. Man nekk ma si yooyu. Man duma gàddul Mame Ndiaye Savon sac, duma gàddul Eva Séduction sac, duma gàddul Mami Cobra sac, duma gàddul ñoom ñëpp. Amul ku ma si mës a toog fii di ko maral ginnaaw. Ñoom ñëpp suñuy jigéen lañu, xasuma si kenn nit. Ku def naka su dul noonu, mën nañu ñëw defaraat la, ne la lii nga def da nga juum, ñu pare si, du ñu acharné wu si nit. Mame Ndiaye Savon xam na loolu. Bu ma yëkkatoon sama téléphone léegi woo ko, day jël. Bu ko Kaliphone tafee fii, daf koy ne Mame Ndiaye li nga def juumte la, ma pare si. Man du ma taf fii Mame Ndiaye di ko saaga wala di ko xas, nekkuma si yooyu. Man du ma acharné wu si nit, je suis pas dans ça. Mais dëgg bu jotee te ñu nekk si réseaux sociaux yi, dañuy ñëw wax si suñu grain de sel, sénégalais yi wax si, on passe. Suba bu ma ñëwee du ma waxaatee wax Eva Séduction, damay dem. Nekkuma si yooyu, nekkuma si ay détails. Man bokkuma si góor yi di woo Mame Ndiaye ne ko bul wax ak bébé Eva, wala Mame Ndiaye bul wax ak bébé Séduction, wala bébé Séduction bul wax ak Mami Cobra. Amul kuy génnee audio si ñoom ñëpp wala ne Kali wax na ma li. Nekkuma si yooyu. Ñoom ñëpp dama bëgg yàlla defal leen jàmm, yàlla defal leen salaam, ñu liggéey, ñu am seen teraanga, dimbali yeneen doomu Sénégal. Ci loolu laa nekk. Mais dañoo gis dara, faaw ñu étudier dara bi ñu gis. Li ñu gis dañ koy étudier, ñu wax ci sunu xalaat, parce que ci réseau lañ nekk. Mame Ndiaye day gis dara wax ci xalaatam, keneen gis dara wax ci xalaatam, Kaliphone it bu gisee day wax xalaatam. Ku mu arrangé wul, bul commentaire, je te bloque. Man duma la mute, man je mute pas, man je mute pas. Loolu xam nañ ko ci man. Je te bloque, nga dem poubelle. Après suba nga ñëw, eh Kaliphone lu mu kaa, xanaa nga dem seet ko YouTube. Waaw, te ñu xam nañu kaa yi baax yi fii la, fii lay layam layamee, fii lay ngoñom ngoñomee. Waaw, fii lay leere, bañ bañ bëgg. Léegi dama dégg bébé Eva dafa dem place su Mame Ndiaye Savon, ñu toog kaf reetaan. Loolu gisuma ci problème, wax dëgg fa yàlla, parce que bu dee bébé Eva day liggéey ak Eva Séduction, mu dem place Mame Ndiaye añ foofu, lekk fa, fanaan fa, loolu du problème, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañu te nit ñi dañu war di yéenante jàmm. Dañu waroon tey Mame Ndiaye Savon jékki-jékki di dem place su Eva Séduction, semaine prochaine Eva Séduction di seet si Mame Ndiaye, parfois Mami Cobra seet si Mame Ndiaye, parfois Mame Ndiaye seet si. Loolooy Sénégal. Mais yenn naafeq yi, yenn seytaane yi Ñooy dugg seen biir jaxase leen, bu lox ak kii, bu lox ak kii, bu lox ak kee. Te fii koo fi waxul loolu mu téye boppam, kenn moomul kenn. Mais dafa rafetoon tey ñoom ñu nekk jéeg, ndaw ñi di def référence si ñoom, naan gis ngeen Maam Ndiaye nu mu neexook Eva Séduction, gis ngeen Eva nu mu neexook Mami Cobra, gis ngeen Mami Cobra nu mu neexook keneen. Day doon lu nice, booy di si roy, parce que c'est le Sénégal quoi. Ñu liggéey seen liggéey. Bu nit di jënd diw si maam amu ko, mu yebal ko si Eva. Bu nit di jënd si Eva amul boobu, mu yebal ko si maam, ainsi de suite, ainsi de suite. Noonu la waroon demee. Gars yi di si am seen xaalis, di si am jàmm, di employé ay nit. Mais ma ñëwaat si problème bi ma constaté, mooy dama dégg bébé Eva kii lay defaral publicité di Eva Séduction, mu koy fay xaalis. Boo demee si compte TikTok bébé Eva, doo fa gis bébé Eva ne Maam Ndiaye Savon diwoo mi baax na, doo ko gis, bu ma juumul nag. Mais dem naa xooli compte bébé Eva, damay gis mu ne mes amours, diw yee ngi nii, Eva Séduction moo ko yor, mooy jaay lu baax. Loolu laa gis. Yàlla dëgg la bëgg. Ah, yàlla dëgg la bëgg de. Loolu laa gis, parce que au retour bébé Eva daf siy gagné xaalis, daf siy gagné xaalis. Donc bu ñu doxee, bébé Eva di defaral publicité Eva Séduction, business bi di dox, ñoom ñëpp ñu si gis seen bopp. Nee naa la encore, bébé Eva jóge ca këram dem kër Maam Ndiaye, ndogu fa wala reere fa wala fanaan fa, loolu gisuma si problème. Maam Ndiaye Savon toog ak bébé Eva kott ko, ñu def vidéo, ñu bég, loolu gisuma si problème, parce que jàmm dafa gën lépp. Parce que ku dul mer doo nit, waaye kuy jàpp mer tamit doo nit. Bu dee Maam Ndiaye Savon ak bébé Eva dañoo jote woon, seen jote ba waroon na dàq depuis bu yàgg, parce que dañoo ne képp ku dul mer doo nit. Nit boo gis day mer, mais tamit képp koo xam ne day jàpp mer doo nit. Boo meree après da ngay bàyyi. Nit koo gis day mer, mais boo meree benn fan, ñaari fan, nga bàyyi mer bi, yéen ñëpp nga nekk ci jàmm. Loolu mooy nite. Doo mere nit ki rek pendant 5 ans, loolu du yëfu nit. Mais le problème se situe, bébé Eva, bu ma juumul, Maam Ndiaye Savon dafa am kàddu gu mu wax. Mooy lan? Bébé Eva samay diw lay diwoo, bébé Eva samay diw lay diwoo. Loolu Maam Ndiaye day def sa promotion. Dafa am fulla, dafa am fulla de, day def promotion. Est-ce que bébé Eva diwu Maam Ndiaye Savon lay diwoo? Xaw ma si dara, xamoo si dara. Mais Maam Ndiaye am na droit pour pëtëxal, day def promotion bi. Mais bébé Eva moo waroon nite, daal di génnee audio wala def vidéo, parce que nag kóllëre dafa baax, kóllëre dafa baax. Parce que kuy fay bébé Eva du Maam Ndiaye Savon. C'est pas Mame Ndiaye Savon qui paye bébé Eva, c'est Eva Séduction qui paye bébé Eva ba bébé Eva mën si jënd body, ba mu ñëwee si TikTok nit ñi mën ko xool. Donc Mame Ndiaye Savon bu pataxalee wax daa di ne bébé Eva de samay diw lay diwoo, bébé Eva moo war a dëggal wala weddi, mu def yëfu nit. Mën na toog def vidéo ne Mame Ndiaye sama mag nga, sama tante nga, sama bàjjan nga, sama yaay nga, sama xarit nga, aw ma problème ak yow, je t'aime bien, mais nag pour dire vrai nag, man diw Eva Séduction laa si wóolu. Mooy dëgg. Wala bu dee bébé Eva day diwoo diwu Mame Ndiaye Savon, kon warul di jël ay publicité Eva Séduction di ko pousse nit ñi, parce que bu toogee nit ñi ne mes amours diw yee ngi nii, fekk yow diwoowoo diwu kooku, loolu du lu baax, yaa ngi naxe, c'est pas bien, yaa ngi lekk lu baaxul sax. Parce que nit ñi tamit nañu wante dëgg tamit, Yàlla dëgg la bëgg. Je ne suis pas là pour Eva Séduction ou Mame Ndiaye Savon ou d'autres. Dañ fi nekkal dëgg. Nit da ngay gore. C'est vrai, du bébé Eva moo wax ne que ay diw Mame Ndiaye Savon lay diwoo. Bébé Eva wax ko, mais Mame Ndiaye moo bëgg def sa promotion ak peut-être pour naqaral xëy na Eva Séduction, je sais pas, affaire de jigéen. Mais bébé Eva moo waroon gore, xool ne que lu mu dee dee dee, Eva Séduction mu ngi koy jox. Te ki lay jox nag, wax dëgg fa Yàlla nag, bu dëgg ñëwee, kooku ngay faral nag. Ah waaw, dëgg rek. Donc bébé Eva moo war a def audio wala def vidéo, daal di ne Sénégalais yi, pour dire vrai, man Mame Ndiaye Savon sama grande sœur la, sama xarit la, sama mag la, xuloo woon naa ak moom, juboo nañu. Ñëpp dañuy ànd si juboo bi parce que jàmm moo gën ay. Ku ne bu ñu juboo naa fekk nga. Na ñëpp juboo, na ñëpp juboo, na ñëpp bokk ndey ak baay. Looluy dëgg, looluy dëgg. May la ma tuuti, oh, may la ma tuuti. Kii bu ma rawaay biisu ne Kaliphone nekkal góor, may la ma bloqué naa ko, dem na. Jërëjëf waay. Biisu nee na Kaliphone nekkal góor parce que mooy naafeq yi, mooy seytaane yi. Li ma def mooy yëfu góor, mooy yëfu jullit, mais mooy doomu xaraam yi, mooy doomu xaraam yi, mooy ñi nga xam ne seen papa ba muy daanu waruloon daanu ci biir seen kiwu yaay, dafa waroon daanu ci matelas bi pour éviter ñoom ñu judd. Genre biisu yi, billahi, Yàlla xam na ko. Am na ñoo xam ne boo demee bay daanu, bul daanu ci biir, daanu ci wet bi, ci matelas bi, pour éviter ñu doom yi mel nii, parce que bëgguñu jàmm, bëgguñu salaam. Mooy ñii di ubbi seen compte, boo xoolee seen bopp yi ñu ngi karaasa karaasa karaasa, weextal, seen tuñ yi mu ngi mel ni boo maraîcher. Mais si TikTok bi la ñu nekk rek, nekk naafiq yi, seytaane yi, borom faux compte yi. Koo gis faux compte, tuñ ba mu ngi mel ni boo maraîcher, bopp bi bee ngi karaas. Naafiq yi. Nitu dëgg yi duñ def faux compte, dañuy dugal seen compte, dugal seen photo, won nu ñu mel, won nekk dañoo cool, nice, good, fine. Mais billahi, faux compte kat bu si publier photo ngeen ne subhanallah, kon kii yow la. Lu leer. Yéen tamit ñun danoo xam affaire yi faux compte depuis réseaux sociaux, depuis Facebook. Di nga ne kii yow la, yow yaa làqatu ci ginnaaw compte bi, yaa yey làqatu ci ginnaaw compte bi. Yow da ngay toog fi di xas nit ñi, di wax nit ñi kii, ndeke yaa ngi mel ni buuj. Billahi, am na ñu si mel ni ngañama. Nañu affiché seen photo, duñ ko affiché ba yowmal xiyaam. Billahi, ba yowmal xiyaam duñ ko affiché, parce que nit boo dëggoo doo def faux compte. Ñii dëggu nekk si TikTok bi xam nañ leen, dañoo dugal seen photo, dugal seen photo yaay, seen doom, seen papa, seen bàjjan. Ay nit lañu, mais yaa ngi làqatu rek parce que dëgguwoo. Naa fekk saytaane looy làqatu, ku lay dóor, ku lay rey. Kan lañ fi lekk gum si TikTok bi pour soit caché derrière des faux comptes pour insulter les gens, pour xas nit, pour wax leen? Mais dëggalal sa bopp, waneel sa bopp. Benn Kaliphone de mu ngi nii ba yow mal xiyaam, ku ko gis ne kali ngi nii. Mais kañe yi dañuy làqatu si ginnaaw créer compte rek. Bu ñuy nelaw dañuy banku, ndax seen mbàjju sax guddul, dañuy banku. Billahi. On continue, c'est dans la joie et la bonne humeur. Après ma jël leen ngeen wax seen doon wax seen xalaat. Contrat bébé Eva et Séduction, c'est terminé. Joli Cœur ko wax. Mais bu dee bébé Eva génnul leeral, bu dee maay yoon kii nga xam ne mooy Eva Séduction, bu doon dama ko doon fay pour mu defaral ma vidéo, dootuma ko fay. Ah, man boog, man dof bi. Waaw, man la fou. Bu doon man génnul def audio wala mu def vidéo, non, dootuma la jox juróomi dërëm. Bul ma defaral ci publicité, mu wuti keneen. Ah waaw, fu laay jaay Dakar ci na dem ci Maam Ndiaye fay ko milliard. Man loolu duma ko lijjanti. Da lay wan ne dëgguwoo. Nit booy ànd ak nit, da ngay ànd ak ku dëggu. Waaw, da ngay ànd ak ku dëggu. Loolu la Yàlla bëgg, rien que la vérité. Buñ lay rey, waxal dëgg. C'est vrai, même bu dee bébé Eva ak Eva Séduction duñu ay xarit wala bokkuñu day bokkuñu bàyyi, mais ñu ngi def publicité. Man tey Kaliphone, ku ma jëloon di ma defal publicité, di ma naan ban téléphone ngay wuyoo, ngay jaay ay Samsung, ma téye Samsung bi.
Bu amee keneen naan Kaliphone mu ngi defal kii Samsung, ndeke Nokia la yor, damay ñëw ne Sénégal yëpp Samsung bee ngi nii. Samsung bee ngi nii. Yàlla dëgg la bëgg. Baa bi yéen ñi naan sama lunette yi, Sénégal laa dëkk, nit laa. Lunette yi nii la, nii, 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 cool ah. Mais man maa am envie tourner ko def nii. Kon bu ngeen ci attardé wu rek, yéen ngeen ni attardé wu si lu ñàkk fayda waay. Dëgg fa Yàlla, nit day am xel tamit waay. Parce que Kaliphone magum jëmm jël ay lunettes am tourné ko nii, nga naan Kali da nga dëpp lunette yi. Kali, est-ce que yow am nga xel? Te ngaa dem fan ñu xool yi balaa ngay def taatu neen ci mbedd bi. Majeur et vacciné. Sama yére bi, est-ce que dama ko dëpp? Montre bi, est-ce que dama ñëw takk ko sama nopp yi? Ah waaye man Sénégal jaaxal ngeen ma. Lan moo tax am nit yi dof? Kali, sa lunette yi ni nga ko tegee du noonu. Kali, sa lunette yi. Waa Kali majeur et vacciné, def nii ay veeram, defu ko sax nii, ñëw andi ko nii, def stylam, nga toog rek naan dafa dëpp lunette yi. Non, am na ñu dof de. Oh, dommage pour notre Afrique, pour notre Sénégal. Am na loo xam ne warul a tardel. Xool ko après nga ree wala nga xool ko déglu li may wax moom solo du lunette yi. Maa ko def nii. Bu ma neexoon def ko nii. Bul xool lii. Bu ma neexoon def ko nii. Yow déglul wax ci moo ëpp solo. Merci. Ndeysaan, xaaral leen tuuti, bu leen miit, bu leen bloqué, dimbali leen ma si kii. Bu leen miit kenn en attendant, dimbali leen. Ooy sama ndey, xoolal, attends, waaw, bu leen miit kenn en attendant, dimbali leen ma si kii. Mominatou Cissé, gis ngeen lu mu bind? Yow rek laa bañ. Te barki yonent Yàlla Muhammad dafa abonné si man, barki salaatul fatiha dafa abonné, billahi wallahi wa taalaahi dafa abonné si man. Ndeysaan, Mominatou Cissé, gis ngeen ko de, def photo maam borom Touba bi, ne ma yow rek laa bañ, te dafa abonné si man. Naafiq yi nga def photo maam borom Touba Yàlla ne kii mooy bébé Eva. Xaaral leen.
Connected.
Kii la.
Ay ca tubaarikàlla, nee naa leen wax amatul ci réew mi, waaye xaala gas yi ah tukulóoru ko wax. Tubaarikàlla, Eva Solution sama waaj, nee naa la doo noppee indi lu baax, waaye duma noppee wax. Tubaarikàlla, comme nag lu fi mës a ñëw rek bokk naa ko ak yéen. Bu Eva Solution indee nag promo bu mel ne jàmm, damay génnaat bokk ko ak yéen. Eva Solution borom marché Waranka, Eva Solution borom Pikine moo leen di woo nag ci promo bu mag bii. Ginnaaw ba ma joxee lait de corps bii ma koy di woo nag jeexagul. Tubaarikàlla, Eva daf maa indi li gën a neex, ne ma bébé Eva.
Fii dama dégg mu ne ginnaaw bi ma joxee lait de corps bi ma koy diwoo. Ah, fii barki yonent bi xaw ma ko, bébé Eva, bu fekkee xam naa ko Yàlla ma njëriñu, xaw ma leen. Non, yow man Kaliphone du fu ne mu dem teg fa bëtam bi di xulli rek. Mais fii maa ngi dégg mu ne ginnaaw bébé Eva ba ma joxee, dégg ma ne bébé Eva sax, tu vois, ginnaaw bi ma joxee may diwoo. Kon fii moom dafa ni diw yi muy diwu Eva Séduction moo ko ko jox, loolu la wax. Léegi Maam Ndiaye bu génnee mu ne diw yi Eva, bébé Eva di diwoo samay diw la, moom moo war a leeral, parce que am na koy fen nag.
Ci promo bu mag bii.
Am na koy fen de, am na koy fen de. Lii 5 heures de temps la def, mais lii laa déglu, déglu leen.
Ginnaaw ba ma joxee lait de corps bi mu koy di woo nag jeexagul. Tubaarikàlla, Eva daf maa indi li gën a neex, ne ma bébé Eva, ma ne ko waaw, mu ne ma carrément damaa woote promo, promo bi nga xam ne nag tubaarikàlla ginnaaw suba la war a jeex. Ma bëgg yéen ñëpp ku bëgg a belli baax, teint bu nice, am écran, dawal nga seeti ji ko wala nga woote ci numéro téléphone boobu. Ah tubaarikàlla, macha Allah, lait de corps bi doon jar 100 000, mi ngi ci 50 000. Lait de corps bi doon jar 50 000, mi ngi ci 20 000 francs. Tubaarikàlla, nee naa la lu baax ak lu baax ak lu wóor, yow rek yaa ko mën, sama waa ji. Tubaarikàlla, kenn du yow ci réew mi.
Waaw, am na ñuy wax vidéo bi dafa yàgg, yàlla na nekk 1990, mais ci vidéo bi dama dégg mu ne diw yi may jox, yi may diwoo yaa ma koy jox. Loolu laa dégg. Yàlla na nekk 1902. Est-ce que yaa ngi dégg? Yàlla na nekk 1902. Donc bu dee da nga taxaw, nit ne la diw bi am, defal ma publicité, nga siy gis sa xaalis, di si gis sa bopp, keneen ñëw ne samay diw lay diwoo, da nga war a génn leeral. Jubóog Maam Njaay nag, man de bañu ma ko, yàlla nañu bokk ndey ak baay, di bokk benn néeg bu ñuy fanaan. Man awma problème yooyu. Mais xam nga yan problème laa am? Boo amee sa nit mu lay fay, keneen jóge fële bëgg tilimal wala bëgg jaxase xelu nit ñi, yow yaa war a leeral. Man noonu, loolu mooy sama jikko quoi. Yaa war a leeral parce que kee moo la doon fay, kee moo la jël. Yow yaa war a sénégalais yi, pour dire vrai, wax dëgg fa yàlla, Eva Séduction dama ko doon defaral publicité kese, mu may fay sama xaalis, mais pour dire vrai, diw Maam Ndiaye Savon laay diwoo, sénégalais xam. Mais pour man jarul coow, parce que dama gis ay nit peut-être di dal ci kaw Eva Séduction, lu mu def ba nit ñi di dal ci kaw. Waaw, man maam day marketing, je sais. Man sànq wax naa ko sama biir wax, nee naa leen maam dafay cabaxal am moo yey nag, mais moom laa lay wax ni Maam Ndiaye lu mu def si ku ma ko si de day liggéey. Si ku ma ko si, mais le problème en nekk bébé Eva bi moo war a ne ah maam, pour dire vrai nag, sama diw yi may diwoo yëpp Eva Séduction. Loolu mooy gore bi quoi, loolu moo war a gore bi, parce que kay da lay fay. Maam moo ni livreur bi moo ko wax, je sais pas, c'est compliqué. Mais daal dem leen bëgg wax ni que bu dee bébé Eva deful audio wala deful vidéo pour ne sénégalais lii Maam Ndiaye wax moom la engagé, man de bu ma doon Eva Séduction dootuma defaral publicité. Bu doon dama koy fay 1000 francs, dootuma ko fay dërëm. Ah, maa wax lii nag, dañoo te dëgg. Waaw, mu ngi noonu. May leen ma kii tuuti, may leen ma tuuti.